Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi lay dolli siyaar baax a baax.
Ba am nga jàmm bu baax a baax.
Nañ jàmm bu baax a baax.
Tey ñu ngi lay fekk fii xam ne mooy diwaanu Kamal, fekk la ngay gérer wàllu waañ bi. Noo waajalee cant gi ak bis guddi gi xam ne Xaadim mu koy def chaque at?
Waaw, ni ñu koy waajalee mooy comme ni ñu ko daan waajale rek chaque at. Nekk ci waañ bi, li nga xam ne mooy wàllu bernde gi, lu war a dem ci bernde rek ci jaam yi, ñu taxawu ci ba mu mat sëkk, ba ku fi ñëw di nga mën a xéwalu, di nga mën a naan, maanaam di nga mën a sant daal ci li gën a gàtt, waaw.
Maanaam guddi gi boo maanaam guddi yaa guddi sant la. Guddi sant la.
Guddi cant, ku ne cant ne bernde. Waaw, mënoo cant ba pare te doo joxe bernde. Waaw, te bernde nag daa bokk ci xeetu jaamu Yàlla yi gën a kawe.
Dëgg la kay.
Waaw, ñun Baay Faal yi nag loolu la ñu sëñ bi jagleel. Waaw, muy bernde.
Macha Allah, tey ñu la fekk si nag si waañ bi, nga féetoo wàllu ndawal yi, wàllu nag yi, gàtt yi, loo gisee loolu?
Waa, gàtt yi moom, gàtt yi ci jaamu Yàlla yi rek la jëm.
Jaamu Yàlla la jëm.
Waaw, ci jaamu Yàlla yi rek la jëm. Waaw, ñun moom li ñuy sëñ bi digal mooy togg bernde yi ba bernde yi ñor, ñu dënale ko jaamu Yàlla yi. Waaw, ndax loolu la woote. Waaw, sant ak sikar, sikar nag ak sikuru ak sikar, lépp lépp mi ngi fi ci kër gi. Waaw, lépp mi ngi fi ci biir kër gi. Waaw, am na ci ñoo xam ne sëriñ bi li ñu leen jagleel mooy jàng xasida, ñuy jàng alxuraan. Waaw, ñii toppatoo gan yi ngir kenn bañ a xiif, kenn bañ a mar, ñii toppatoo gan yi ba kenn bañ a sonn. Waaw, ñun nag ñu waay waañ wi nag, ñun li ñu sëñ bi jagleel mooy togg ñam yi, séddale ko jaamu Yàlla.
Séddale ko jaamu Yàlla yi. Na soññee ndaw ñi nga xam te ne ñoo war a teew tey si guddi cant gi?
Dégguma.
Ndaw yi nga xam ne ñoo war a teew tey si bisu cant gi, loo leen doon soññee?
Waa, ndaw yi nga xam ne ñooy teew ci guddi cant gi mooy li sëriñ bi woote rek. Sëriñ bi kaay baax la woote. Waaw, kaay baax nag mënta weesu jaamu Yàlla.
Jaamu Yàlla.
Waaw, ak topp ci ay ndigalam yi nga xam ne moom ndigalam mooy ndigalu sëñ Tuubaa. Waaw, bi sëñ Tuubaa fi sëñ Tuubaa tegoon tànkam, moom fa la teg tànkam.
Macha Allah.
Waaw, mooy doo leen julli, da leen woor, da leen jaamu Yàlla, topp leen seen ndigal waajur. Loo leen soo leen liggéeyee, loo leen am jox leen seen waajur, waaye lu ma am bokk ak yéen.
Bokk ko yéen.
Waaw, li muy woote mooy maanaam sellal ak jaamu Yàlla. Moom loolu la yoo ci ndaw ne te xool soo xoolee jëm moom xam ne moom ci loolu la ne. Ndax lim ñuy woo moom daf ñu joy jiitu ñoom. Waaw, lim ñuy woo daf ñu joy jiitu, ndax ay doomu aadama su fekkee da nga leen a bëgg a tàggat, la nga leen di sant yow da nga leen ci jiitu. Ndax Seydina Mohamed sallallahu alayhi wasallam, sang-sang yi, loolu daloon na ko ci saxaaba yi. Bi mu leen génn neen watu leen ndel, saxaaba yi ñenn ñi di diital, am ñoo xam ne nanguwuñ, waaye bi mu duggee ci soxna si, moo tax soxna su baax baax.
Waaw.
Bi mu duggee ci biir soxna si daf na ko watul, bis boo watoo rek soo génnee ñëpp dinañ watu. Waaye bi mu watoo ba mu génnee rek, saxaaba yi kenn ku ci nekk dafa ne ndel bi daa rafet, ndel bi daa rafet.
Macha Allah.
Waaw, daal di dem watu ji. Waaw.
Macha Allah, maanaam si xam daal royukaay la daal.
Waaw, royukaay la, waaw.
Macha Allah, comme cant gi bu gisee télé 13 yi ñu gis tey jii suba si le 14 bi, noonu la war a demee waat.
Waaw, le 13 bi ak le 14 bi yëpp noonu la war a demee. Waaw, noonu la war a demee, bernde rek.
Bernde rek.
Bernde ak sikar rek.
Macha Allah.
Waaw, bernde ak jaamu Yàlla.
Macha Allah, jërëjëf waay, am na solo trop.
Jaajëf.
Jaajëf waay. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Delloo ziar.
Tey ñu ngi la fekk ki xam te ne mooy cant Sëñ Xaadim bi muy amal chaque le 13 ak le 14 décembre. Tey ñu fekk la fii ci waañ bi nga ziare wala commission, loo waajalee cant gi?
Cant gi moom ñu ngi waajal ay jus, ñun ñoo nekk si wàllum collation bi. Lépp lu jëm ci jus ak beignet rek ñun ñoo koy defar fii nii. Jus bisaab, jus kii buy beeg yooyu yëpp daal, lépp lu jëm si collation rek fii lañ koy gérer, mooy Kamal collation.
Macha Allah, maanaam jus bisaab yeeg pomme yeeg yëpp yéen a koy defar.
Ñoo koy defar fii.
Chaque at bu jot yaa koy taxaw.
Waa, bii mooy suñu deuxième édition.
Mooy seen deuxième édition. Yàlla na si Yàlla yóbbu jàmm si troisième bi.
Amiin, ci troisième.
Loo leen waajalee suba nag?
Ah, suba moom ñu ngi waajal comme ni ma wax rek, jus yeeg yooyu yëpp, lépp ci bâche bi la jëm guddi gi. Lépp loolu lañ koy waajalee.
Mais am ngeen yaakaar ne suba mooy dàq bu tey bi?
Mooy dàq kay. Mooy dàq moom. Am nañ préparé nañ yeneen yoo xam ne amul woon daaw.
Amul woon daaw.
Ñu indi ko ren. Waaw.
Maanaam si kaw si kanam rek lay yëm.
Kaw ci kanam rek, incha Allah.
Macha Allah, kontaan naa sama jaara. Jërëjëf. Jàmbaar, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar bu wér.
Ba am nga jàmm rek?
Ñu ngi sant Yàlla.
Tey ñu la fekk fii xam te ne mooy cant Sëñ Xaadim bi, le 13 bi, ñu la fekk si waañ bi nga nekk ci ndawal gi defar. Loo gisee taxawaay, loo may taxawaay?
Ah, ñun dey sunu lépp moom maanaam dañ koo jël rek jox ko Kamaalu Bamba. Waaw, Kamaalu Bamba nekk sunu lépp. Ñun nag liggéey bi ñu am doxin buñ ciy dox ba sëñ bi jël ñu jox ñu waañu mag wi. Kon waañu mag wi maanaam du ay caaxaan. Waaw, te li ñu sëñ bi wóolu ba jox ñu ko moo tax ñu war see maanaam lañ daan def ñu gën koo yokk, gën a góorgóorlu bu baax, te xam ne kat lii nag du ay caaxaan, ndaxte lii rek yombul ci ab daayira.
Daayira maanaam ngay doxal dëkk fu sori, nekk ci ndigal li sëñ bi, maanaam gis liggéey bi ngay taxawee ci daayira ji ba mu jël li jox la ko. Kon maanaam loolu da ngay da laa gën a soññaat rek ngir nga gën a laxasaaywaat, gën see nekkaat. Kon waañ wi loolu laay wax waa Mbuur yëpp, nañ gën a góorgóorlu, gën a laxasaayu, gën a nekk ci liggéeyal sëriñ bi, ndaxte maanaam ñun amuñ dara lu dul liggéeyal sëriñ bi.
Te yéen a ngi jógee Mbuur ba ñëw ba fii.
Ñoo ngi jógee Mbuur ñëw ba fii nii. Waaw, waa diwaanu Kamal jëf jël. Waaw, loolu la ñu sëñ bi tuddee. Waaw, moom moo nekk diwaanu Mbuur, mais ñëpp rek laay soññaat bu baax a baax ñu gën a laxasaayu te xam ne daal lii du ay caaxaan.
Du ay caaxaan.
Waaw, ndaxte lii bu ñu xoolee maanaam fa mu dooree ba ni mu mel nii instant yi, ñu xam ne maanaam du ay caaxaan. Kon lii bu ñu ko caaxaanee, ndaxte sëriñ bi Waaw, ca kaw ca kanam rek.
Ca kaw ca kanam rek. Incha Allah.
Waaw, Kamaalu Bamba rek.
Jaajëf waay, tawfeex. Jaajëf, am nga jàmm. Ah Fall, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar ba.
Ba am nga jàmm ak tawfeex.
Ñu ngi am jàmm ba.
Te ñu la fekk fii xam ne mooy diwaan Kamal, ñu waaye cant gi xam ne mooy Sëriñ Xaadim moom la doon waajal fan yii yëpp. Dañu préparé cant gi.
Waa, cant gi moom ñu ngi koy préparé rek comme ni ñu ko daan préparé. Waaw, cant gi moom te ren dafa ala dawme quoi.
Maanaam ren la gën a kii quoi.
Waaw, ren moom am na ay innovation yu bees yu ci am quoi.
Macha Allah, gis ngeen waajal geeg.
Waaw, waajal geeg, xam nga yaa ngi gis gaa yaa ngi ci bernde yi.
Macha Allah.
Nekk ci bagage yi quoi.
Waaw, dóor bu daanu rek.
Di waajal guddi gi, bu subaa ñu def cérémonie officielle bi.
Macha Allah, comme dégg guddi tey naru yomb.
Waaw, non, guddi gi tey du yomb.
Lépp Sëriñ Xaadim rek.
Moom sant Serigne Khadim Kamal la ba fajar.
Macha Allah.
Incha Allah.
Kon jërëjëf, ah, kàddu yi am na solo, ñu jàll feneen. Ah jàmbaar, maa lay ziar.
Ah, delloo ziar.
Ba lépp jàmm ak.
Lépp jàmm.
Tawfeex la.
Tawfeex.
Dañu la fekk fii xam ne mooy diwaanu Kamal, ngeen préparé cant gi, cant Sëriñ Xaadim bi. Loo gisee cant gi ak préparation?
Ah, cant gi baay, ñu ngi si wàccaa bi de. Waaw, di sant sëñ Xaadim bu baax a baax. Mu dolli ñu si leer yi. Barki sëñ Touba bilaay.
Noo gisee Sëriñ Xaadim ak li nga xam te ne mu ngay jaay di ko def chaque at?
Ah, ñu ngi si daal, ñu ngi si daal, ñu ngi si góorgóorlu bu baax. Te lu ñu digal lañ koy def.
Macha Allah.
Sëñ Touba bilaay.
Macha Allah, jaajëf waay, amal jàmm.
Ñëwaat, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. La ilaha illallah.
Macha Allah.
Ya Yàlla, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Te Yàlla, la ilaha illallah. Li ngi si moom, ci moom la yemoo. Te yëkkala kenn du ko am, cant ak ngërëm la boole am. Yu bur Yàlla ak yenenam la doon jaay jënd nga ko, la doon maye may la la ko, la doon leble leb nga ko. Danga dajale ay ngërëm. Alhamdulillahi wa salla abada ala lazi bihi nalal huda bada sayyidina Muhammadin wala ali wa sahbi zawina wali wali haza wa inni yawma zu tawassuli lo bi asma'i zawi tafadduli fa qultu ya kharibu ya mujibu salli ala lazi bi tajibu waqbal bi nasmi za ya karim wabli ma bi naaji ma yoro. Jërëjëf Serigne Touba.
Macha Allah, jërëjëf waay, kontaan nañ de. Macha Allah ci barkeelu bi. Kon gars yi ñu jàll si biir. Ah, ñu ngi lay ziar.
Ñu delloo ziar Fall Ndiaga.
Maa lépp jàmm rek.
Maa ngi sant
Tey ñu la fekk fii nii si café gi, xaw ma si jus di bisaab bi. Lay waajee cant Sëriñ Xaadim bi?
Waaw, cant gi comme ni nga naan waajee rek. Waaw, ñu tàmbale ko ci bismillah rek, gën ci alhamdulilah. Ne ko nekk ci collation lu toll nii ci wàllu jus, muy bisaab ak yéen daal, lépp luy xeet daal lu set daal. Saa borom def nañ tey jii ne maam sëñ Xaadim ci mbaaxam dénk ko njaboot gi, rawatina kilifa gi di Soxna Jaara, di doon jàmbaar nag. Waaw, mu defoon ko daaw nag, ren nag mu gën a, waaw, gën a yaatu nag. Waaw, ñu nam mu ci rek ni ko sëñ bi bëggee rek ñu amee ko noonu, barke maam Cheikh.
Jaajëf waay, maanaam looy soññee rek Baye Fall yi xam ne ñoo fi ne?
Waaw, soññe gi moom mënut a weesu moom ñu tënku ci ndigal rek, ndigal képp, ndax àdduna moom la maam Cheikh Fall di wax, ndigal moom caabi képp la, bu ëppee du tijji te bu manqué du tijji, te boo fa nekk di kii na nga si caabi bu damm la ngay mujjee. Kon nag maam li am solo gi mooy nga tënku ci ndigal maam ni sëñ bi, ndax ndigal gi moom la sëñ Abdou Khoudoss doon wax, ndigalu Yàlla daa jiitu bépp ndigal. Maam sëñ bi deful leen lu fàttaliku ndigalu Yàlla, te ndigalu Yàlla gi moo doon li fi nekkoon, yeneen yi nekkoon ci maam suñu baax ji Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nekkoon ci, ndigal googu ba léegi moo fi nekk.
Waaw, sëñ bi day fàttali rek. Waaw, ñun ndongay nag ñu ci nekk, ñu xam ne ndigal googu noonu moo fi nekk ba léegi, te sëñ bi loolu la ñuy fàttaliku, ñu nekk ci loolu.
Dëgg la kay. Waaw, macha Allah, ko am na solo trop.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf Fall, ziar nañu.